Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen ziar. Yàlla man jàngat naa samay jàng, def samay investigation, waaye giñ naa ko ci leeru alxuraanul karim ne Macky Sall day bokk ci élection yi. Bu dul dëgg, yàlla na ma sawar a jël àddiya. Macky Sall day bokk ci élection yi. Billaahi wallahi wa taalaahi. Gis nga yàlla saa su waxee ci alxuraan danaan yaa ulil albaab, yéen ñi nga xamee ne dangeen am xel lay waxal. Gis nga nit da ngay xalaat. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Nit da ngay ubbi sa xel mi, nga nangoo nekk nit, nga xalaat. Billaahi. Gis nga Macky Sall, heure bi mu waroon a faagaagalee Sonko dafa jotoon te mënu ko woon a faagaagal. Mu toog, bi mu toogee def ay investigation, jàngat jàngat ne ñaari événement yi mënuma koo boole, reste nekk candidat ba pare bëgg a jàpp Sonko. Si la nag retiré wu si nax leen ne leen du ma nekk candidat, donte sax gis nga lam sa daaf, donte sax maanaam conseil constitutionnel loi bi may na ma ko. Gis ngeen lam leen bàyyi dem nag baleen fa ngeen di wax. Léegi su faagaagalee Sonko nii, déglu leen ma bu baax te lii nii billaay wallaay, bu leen ne ma damay gisaande, bu leen ne ma ab seetkat laa, lii day ñëw te kenn mënta tee ba lii ma wax nii, billaay wallaay wa taalaahi day am. Gis nga bu faagaagalee Sonko ba tëj ko ci kaso bi, day bàyyi ba élection yi des tuuti, mu jàpp njàmburam, tànn benn candidat ni moom lay jiital. Yaa ngi dégg? Bu ko defee, même su defee loolu, conseil constitutionnel mooy génn wax ne Macky Sall su la neexee am nga droit def candidat, wala sax mu bañ a tànn benn candidat. Jékki-jékki conseil constitutionnel ne am na droit def candidat, wala mu dil ak waa partem ñu mel ne dañuy xuloo seen biir, kenn mënta doon kii, mu jékki-jékki ne léegi maay nekk candidat. Bu ko defee jamono boobu la ko bëgg a programmer. Après réew mi day tàkk. Après réew mi bu tàkkee, fekkee ne Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, ñële dañuy fipp, waa Pastef yi bëgg a génne Ousmane Sonko, fekk seen liste ñoom du mën a jàll. Événement yooyu dajee foofu, sénégalais yi buñ jugee day déclarer ne pousse naa kan élection yi, dañ koy pousse 2 ans. 2 ans yooyu ñu koy pousse nag, suñ ko waxee seeni biir yi wax du doon 2 ans de, 5 ans la ñuy taxawaat pour stabiliser réew mi ak terroristes yi ñu siy wax. Te boobu day fekk nit ñi tàmbalee génn, ñu def seeni attentat. Wax loolu, billaahi wallahi wa taala, lii nii ma wax day ñëw. Bind leen, jàpp leen ci àjjuma ji ma ko wax ak date bii ma ko wax. Macky Sall lii la teg te billaahi fii lay arrivé, maa la ko wax. Macky Sall 100 000 xelem mësta génn ci ñàkk bañ a def candidat, ndax dégâts yi mu fi def ak nit ñi fi rey, ay Didier Badji, Fulbert Sambou ak scandale yi ak Covetex CIS, société américain yu doy waar yooyu mu fi dugal. Billaahi xalaatuta wàcc nguur gi heure bi, te man maa la ko wax. Bindi leen, jàpp leen kii Macky Sall. Képp ku nekk ci armée bi di officier gendarmerie wala policier wala ci commandant armée bi, teggi na la fi, teg fa ku ko yayoowul, teg fa dooméraam boo xam ne ala la ko ñor. Ñi honnête ñépp ci gendarmerie bi démissionné nañ. Billaahi ak police ay bandi dongo fi des. Moo tax ñii bu leen yaakaar, bu leen yaakaar armée, bu leen yaakaar dara, yaakaar leen yàlla ak seen dooley bopp.